Comme niñ ko doon faral di defee saa su nekk, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndama ànd ak yéen ci suñu plateau yi. Comme ni ngeen ko gisee nag, ñu toog ak jëmm joo xam ne nii kenn ku nekk xam na njàmbaaram, pas-pasam ci liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. Kenn du ko présenté ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Bu ngeen ne jàkk jëmm ji rek, xam ne saa su nekk ak taalube moo nekk ci moom, waaye bëggam sëriñ bi saa su nekk ci liggéeyu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, muy Bamba Karim Diouf, bokk ci Xidmatul Karim bu Ngoy Bambey, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ni ñoo taxawal liggéey boobu. Bamba, ginnaaw ba ma la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo mbokki Xidmatul Karim TV ci diwaanu Xidmatul Karim.
Bisimilahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Touba, jaaroo moom Cheikh Ibrahima Fall, jaaroo ak Cheikh Abdou Karim. Maa ngi siyaare waa diwaan bi yëpp, rawatina sunu jëwrin, sunu soppe Maulana jëwrin Assane Ndiaye, ñu koy siyaare bu baax. Siyaare jëwrin Mamour Dieng président, ak jëwrin Mor ma toogal ci plateau bi, coordonnateur. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaan la jàmm ak tawfeex, barke borom Touba. Siyaare jëwrin Pape Diop caméraman ak waa daara ji yëpp. Ku luxumoo rek bu ma lemee damay juum, ak sunu mag, sunu jëwrin ji ñu àndal ci liggéey bi tey, muy jëwrin Abdou Khadir Imam, ñu ànd ñëw ci bés bi ak jëwrin Arona. Maa ngi leen di ziare bu baax, di ziare waa Xidmatul Karim bu Ngoy yëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci ñoom. Jërëjëf jëwrin Mor.
Jërëjëf jëwriñ Bamba, xam naa bu gëjee aj micro am rek ñu gën ko dégg incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Waaye ñu ngi am mbégte bu baax ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne nii nuyoo na ko ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim. Jëwriñ Bamba, nga jiite Xidmatul Karim bu Ngoy Bambey, ndax jiite kuréel yomb na ak ni nga xam ne nii saa su nekk ñu ngi jaayante ñoom ci liggéeyu Xidmatul Karim? Ñu gis ne dimanche bi nga xam ne nii ci la ñu nekk, yaa njëkk a jaayante benn mbana boo xam ne nii jóge na ci Xidmatul Karim bu Ngoy Bambey, nga demaat ba mbir mi ñu nar a yem ci 10 yi, nga ne doo ci yem, da ngay dolliwaat li nga xam ne ni moom moo di beneen barkeelu ngir ñu mën a romb 10 yi nga xam ne ni moom la ñu taaloon dimanche passé. Lan moo sabab loolu?
Jërëjëf jëwriñ Mor, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom ay tuut tànk lañ te dañuy jéem saa su ne. Yan bi mun na niru lu diis, waaye ku sëriñ bi yan ko ne yaakaar naa du diis, parce que lépp moo ko téyel boppam. Sabablu rek lañ ci mën ak dëkk di ñaan, lépp lu xem rek nañ am ne moom moo ko xaw, moo ko xewal, lépp loo am rek moom la. Kon yaakaar naa loolu dañuy jàpp rek téye, lépp moom la. Ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi nag mooy Xidmatul Karim bu Ngoy, ñooñu moom presque awma seen fay, ndaxte woote yomb na, waaye nangu ba nangu moo jafe daal, comme ni ma ko mën a waxee. Te wax dëgg Yàlla nangul nañ ma lool, te ñi ci ëpp samay kilifa lañ, ñi samay mag lañ, ñi samay rakki papa, ñi samay nijaay, ba ci jëmm ji ma àndal muy Abdou Khadir Imam, ñoo bokk benn papa man ak moom. Te yaakaar naa ni ma nangule day dem sama benn moment damay def kersa, te loolu yëpp jàpp naa ne lépp rek sëriñ bi la moo ko bëggee noonu, barke sëriñ Bamba. Moo tax daal saa su ne damay dëkk di leen ñaanal rek, liggéey bi fan bëgg mu àgg, Yàlla na ko fa suñu borom rombal, barke borom Touba, te xam ne lépp rek sëriñ bi la, duñ ci dara.